Ne buur yooyu ñi ci sant Fay 10 buur la ñoo ñaar. Buur yi ci la ñi ci sant Juuf 10 buur la ñoo benn. Buur yi ci la ci sant Njaay juróom-ñaari buur lañu. Fawal 10 buur ak juróom-ñaar yu jëkk di laman, nga teg ci 10 buur ak ñaar, teg ci 10 buur ak benn, teg ci juróom-ñaari buur. Ñoo am 26 lingeer. Loolu mooy li nga xam ne moom la siin wattu, moom la ñuy bind liste, moo ne IFA moom la xamkat yi nettali. Ma dina ma doo leen ko leeral nag, tënkal naa leen ko, ma leeral leen ko. Ndax kon dañuy faf dale rek ci Wombisaan Juuf, ci buur yi sant Juuf, teg ci ñoxo baay Maañaan Juuf, bu ko ci laas Maañaan Juuf, bu ko ci laas ma ca Mbootil Juuf, Ama Juuf ñilaan Juuf, Kuma Ndoofeen fa maag Juuf, Semu maag mi demoon Ñooru Juuf, Amadi Baru Juuf, Gaali gi Siri Juuf, Kuma Ndoofeen Sukkambul Juuf, maye koor mi wiir junjung ji Juuf. Kon buur yi sant Juuf ñu ngi noonu, 10 buur lañu ak benn. May ni la buur yi sant Fay. Buur yi nag da ci am ñoo xam ne dañoo séddale jaxaaw nga moom, waaye ki mujje moom jaxaaw gépp ba bàyyi wuñ ca dara mooy maye koor. Waaye ñoo xabaay Mbàkke daggal nañu ko cër, tëkkal ko médaille, faye ko dara, faye ko deret jamu ja tuuroon ca sëla nit. Moom it Juuf la sant, waaye Juuf jépp nag dajaloo di benn buur, ci maye koor la mujj. Kon 10 buur ak benn yu sant Juuf a ngoog, 12 buur yi sant Fay mooy Tase Fay, Waagaan Fay, Lar Sukk Fay, Lar Sukk fa Ñaam Fay, Lar Sukk Cere Ñana Fay, Jéem Ngàccu Mbadat Fay, Wal ci la Kumba Sanjaal Fay, Waagaan Kumba Sanjaal Fay, Lar Sukk Ñilaan Fay, Njaag laa jigéen Fay, Jéer senu Fay, Salmon mi sos ci mi sopp ci busin Kumba Ndoofe fa maag te semu maag rek ko ci ngojël. Loolu mooy 12 buur yi sant Fay. Kon nag mu del buur yi sant Njaay li juróom-ñaari buur, fan lañu bawoo? Biram Paati jóge Saalum, tawloo bër Saalum a koddu, ñu may ko ndoom mu maam ca mbañ ndoom mun Njaay mi saay ci wale ngalem mbañ ndoom mun ñu ñam may ko li ngeen ñilaan Fay, moom ca wàjjooje ñilaan, Samba Lambur ñilaan, Biram Paati ñilaan. Looloo indi Njaay ji siin, waaye mu nga jóge Saalum ca Mandax. Kon nag wàjjooje ñilaan Njaay la sant, Biram Paati ñilaan Njaay la sant, Samba Lambur ñilaan Njaay la sant, Mbàkke maag Njaay la sant, Mbàkke dem Njaay la sant. Juróom-ñaari buur yu ma xam ñu sant Njaay ngoog. Kon buur yi tuddal naa leen ñi sant Fay, tuddal leen ñi sant Juuf, tuddal leen ñi sant Njaay. Mu dese nag la daale ci Salmon ba ci Mbéganduur ak Jërënu Ngàpp, ñooñu ay laman la ñu woon. Ñooñu ñooy 10 buur, 10 laman ak juróom-ñaar yi jëkk siin door a fasu ñu tëgg junjung ji. Ñetti façon ngi tëgg lañ ko doon tëgg. Bu ñu masee di waaj dañuy tëgg wong, bu ñu masee ci xare ji dañuy tëgg caay cagin, bu ñu masee di waxtaan dañuy tëgg ndaa telli. Ñetti bés yooyu moom di junjung ji daa tëgg. Benn bi waajum xare la, benn bi xare la, benn bi xare ba ñibbi si séddale jaam ñi nit ñi joxaat cër yi. Loolu mooy ndaa telli. Ñetti xeet yooyu la junjung ji daa tëgg ci siin. War si laa ko ndi jaxaaw joge ñilaari moo indi xeer wi ci buntu jaxaaw. Boo génnee kër buur jëm si ci pénc mu mag mi, xeer wi ñu dégg buur door koo fal, joge ñilaan ko fi indi, moo ko fa samp. Ndax ma Juuf ñilaan la dem, joge ñilaan di xeex ak bër, di xeex ak dameel, Ama Juuf ñilaan di buur ba mu jub jaxaaw, Ama Juuf gaañu, mu ni du yàgg te faluñu ko jëkk, mu door ñëw, mu ni ko kon, ñu ni ko kon ndaw daali bon, mu door rek ci jaxaaw. Loolu tax ñu teg xeer woowu ñu wax siraat la sukki ñilaan ko fa teg. Kon loolu man ci leen ci loolu. Mu des nag wax la lingeer yi ci ko laaj dafa bëgg lu gën a leer. Dale woon naa ci lingeer ten ak joom, lingeer maan ñaan mi jóge woon ci ñaan ji dem ca Juuf ja bay di ñoxo baay maan ñaan, bu ko ci laas maan ñaan, géeja paal maan ñaan, ci ga paal maan ñaan. Kon su kombul ñilaan fay, sëru fay, Njele mi yaana muna kon Njaay fa maag coro njana yaana ñana, loolu 10 la. Mu des meneen ñi laan fay ak Koddu Samba Linguère ak meneen ñi laan fay ak meneen Koddu Faal ak Selbe ñaadi ak tuutum ak semu maag ak semu mappa. Siin nag dañoo bari tur yu góor doon jigéen doon ko, xaar mu góor, xaar mu jigéen, semu maag, semu mu ndaw, mbakke maag, mbakke ndeb. Góor ñi ak jigéen ñi séddoo cër yooyu, ku ne da koy tudd. Sonu ko faal gumba maag 20 lingeer a ngoog. Kon njaay soose mbakke ndeb lingeer poot kumba ñoob yàggu mbooj awa Cheikh Njaay. Kon 20 lingeer ak juróom benn ngo. Loolu la siin fal ba ñu dalee fal lingeer ba buur amee junjung tëgg ku falu fal lingeer. Keroog loolu am ma wax leen loolu nag doo leen a bàyyi seen ba dellu si nag ma yeggale leen li des ci tënk bi ma leen di bëgg a wax.
Mbacke Ngoone Mbacke Maada Mbacke Ndeb ma xureja Ngoone yaa ma ca kër góor mooy gumar ga lingeer la, tootoo lingeer la, yaa ndey jana lingeer la. Ma xureja Ngoone yaa ndey waagaan nga kër góor waagaan ak fatawasel jaxaw yu maarok ma waj ma ba maarok ma waj ma sappa maarok ma wajataama waay sangi biram mbaroy mbaay bursi may koor biram mbaru kumba ndoofeen fa maak ak kumba ndoofeen fa ndeb, kumba ndoofeen fa ndeb su kombulay baayam su kombul ma kodu may suuf.
Asan may ma foofu tuuti. Gumba maar mi mu woy dañu ko jox ndamu sangaay moom ca fatawaasel. Gumba dem topp ca mu sëy ci wula sonu am ca Mbàkke maak ak Mbàkke ndeb ak Mbàkke sóori. Mbàkke maak ñu jox ko Biram Mbaru mi buur siin jur maam ca may sa Mbàkke ak Kumba Ndoofeen ma ca sele nit ak maye koor mi wir ju ñu ji ak Kumba Njoob ak Koddu Faal. Mbàkke ndeb moo sëy ci Amu Juuf am ci Cheikh mu ndaw ak Cheikh mu mag. Loolu moo tax ma génne néegub Linguère bi nga tudd foofa tax ma génne la loolu, Amady Ndiaye Samb.
Jërëjëf Alaaji Demba, li nga waxee léegi junjung gi dañu ko tekki ndaataali ak cecegin ak wong, wax ju am solo wax la, ndax ci gone yi ñi ko ci xam bariwul te tëggum cosaan la, tëggum pays la. Fa nga doore wax ji itam waxte borom xam-xam yu dëkk si yu bari maase nañ ci xaw a wax ni góor gi may koor bi ñu ko jamee 98 bi mu daanoo guerre deret ji tuuru ci la bind demandam. Loolu waral bi mu ñëw ba mu egg seen lañu ko fal muy Buur Siin. Kon yooyu wax yu am solo te rëy te rafet, fàttali ko am na solo. Ma ñëw nag ci meen mi ma waxoon ni dinaa ko wax tey. Waxoon naa mel benn tànk ba ci àllarba ji nu génne. Waxoon nag ni borom xam-xam yi nga xam ne dañ ci am xam-xam te dëkk Siin mbaa feneen te am xam-xamu Siin, suñu nu déggee daañu nu mën a àtte, ndax li ñeer yi moom Meew ak Teneng Joom. Ñu bari wax Teneng Joom jural ci meen mi. Am ñu wax Siino Meew jural ci meen mi. Li ma jural nag ci Teneng Joom laa waxoon àllarba ji nu génne, te ci Siino Meew laa wax. Kon ma wax Siino Meew mu jur Menge Maroon. Menge Maroon jur ku jur ku ñu wax Keesaane. Keesaane moom lañu jox ku ñuy wax Xawlaan Jom la wax moom. Moom ci Teneng Jom. Teneng Jom moomu ñu jox ko Bokar Biram Fay ca Mbiisel. Bokar Biram ji moom ku ñëw rek indi ko, ndax dafa doon jàmbaar ju dëkk Siin te siiwoon, te buur yooyu jëkk falu ci Siin itam muy Tase Fay ak Waagaan ci moom mooy seen baay. Kon bi nga joxe Bokar Biram Fay moom ci Tase Fay ak Waagaan Fay ak Ñiraan Fay ak Sadige Fay. Tase Fay falu benn bis nee ñu ci guddi ga jaan màtt ko mu dee. Loolu waral benn bis am ci góor ñu daal di fal Waagaan. Waagaan ku yàgg ci góor la. Am na ñu ne wax am falu na 100 at, ñi naan 70 at, ñi naan 40 at, waaye daal li wér mooy góoram yàgg na lool. Kon ba tey Ñilaan Fay moomu ñu ma ko jox ko ñu may ko ku ñuy wax Malick Waagaan, maam ci Maye Ngom. Maye Ngom moo jur Coro Ñana ak Yaane Ñana. Ak tuutoom Yaane Ñana Maye Ngom ñu may ko ku ñuy wax Dëcc Xaj, moom ci Ñilaan Gell war. Yaane maa ngi mu dellu siyaat ci ku ñuy wax Selbe Maroon, am ci Maye Maroon. Maye Maroon nag lañu may ku ñuy wax ku di Mbegaan, maam ci Kumba Saañ. Am na ñu jox Kumba Saañ daal, ñu naan Kumba Saañ. Kumba Saañ moomu ñu jox ku ñuy wax Ndaar Fay, maam ci Ñilaan Fay jéen, Ñilaan Fay jéen Kumba Saañ, maam ci Ñilaan Fay jéen, Ñilaan Fay ak jéen Fay ak Saan Fay ak Waagaan Fay. Kumba Saañ Fay ñu jox ko mayaat ku ñuy wax Mbañ Dombur Njaay, maam ci wàll jooju Ñilaan, Sambalam lu Ñilaan, Biram Paate Ñilaan, kon Njaay Ñilaan. Kon Njaay Ñilaan ñu jox ko ñu wax bu ko Coromaan Fay, moom tam ci ko ñu wax Yaane Ñana ak Coro Ñana. Yaane Ñana ñu jox ko ñuy wax Laa Jikke, moom ci ñi laa jogay ak Selbe Ñaadi. Selbe Ñaadi ñu jox ko ñu wax Njéem Sepp, moom ci Adam Njaay. Adam Njaay ñu jox ko ñuy wax Jëlu Kiis, moom ci ñi laan Fay jënu kiis ak la suka Adam. Ñi laan Fay Adam Njaay ñu jox ko ñuy wax ñoo ko bàyyi, maam si Buur Siin bu ko ciraas sànqaay ak ñi laa jogay. Ñi laa jogay ñu jox ko dar garam bi nga mbóoj, maam ci ñi laan Samba. Ñi laan Samba jox ko ñuy wax Biram Jaxeer, maam ci la sukk ñi laan Samba lam lu ñi laan ak ñi laa fay ñi laan Samba lam lu ñi laan jox ko ñuy wax Wula bokk cosaay moom ci Koddu Samba ak Buur Siin ama ko nëmb xiis. Koddu Samba ñu jox ko wax jéen, ñu jox ko ñu wax jeen sanu moom ci ñaar fay Koddu Samba. Ñaar fay Koddu Samba ñu jox ko ñu wax Sandige ñoo ko bàyyi moom ci ama Juuf ñilaan ak ñilaan jogay ak ñilaan fay ak semu maag semu mappa ak semu mappa. Ñilaan fay ñu jox ko ñuy wax jogay ñilaan fay moom ci Waagaan ndaar. Semu maag ñu jox ko ñuy wax su ko ndee jox ko ñuy wax Buur Siin Kumba Ndoofeen su ko ñu jox ko Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag maam ca Kumba Deb ak Selbe ñaali ak kon Njaay soose. Kumba maag Ngumba maag ñu jox ko wax Ndum Sànxaay, Ndum Sànxaay maam ci Fata Njaay. Fata Njaay jox ko ñu wax ñoxo tew moom Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag comme Kumba Ndoofeen sukkambul moom ci Lagarak Njaay, moom ci Lagarak
ak Waali Fata.
Ak Waali Fata.
Ak Ndam Fata.
Ak Ndam Fata waaw. Kumba Deb ñu jox ko jox wula Sanu Njaay moom ci Mbàkke mag ak Mbàkke Deb ak Selbe Cuuj ak Mbàkke Cuuj. Kon Njaay soose ñu jox ko ñu wax Buur Siin Salmon Fay moom ca kon Njaay Fay. Kon Njaay soose sëy bu njëkk mooy boobu ñu may ko ñu wax Ndam Sanu moom ca Mbàkke mag ak Xaar Njaay ak Semu kon Njaay. Kon Njaay ñu del ko joxaat ko ñuy wax Jaar ga Juuf moom ca Selbe. Selbe ñu jox ko ñuy wax Semu mag moom ca Bokkari Ngoone yaane Waagaan ma dekkar ngóor. Buur Siin Semu mag ak bu mi joojo Koddu ak Sem Juuf Sem seen seen jigéen. Sem mapp nag ñu may ko ñu wax Ngom Juuf moom te Buur Siin Amadi Baro. Sem mapp mu dellu siyaat ci ku ñuy wax Siyaasin Mbaru am te Buur Siin Jaligi Sire ak Buur Siin ñoo ko bàyyi Semu ak seen jigéen bu ñuy wax Semu Cuuc. Kon Njaay ñu wax ko ñuy wax Mappa Ndeb moom ci am Abdoulaye Faye.
Kuy di ci Yaasin Baro, di ci Yaasin Baro, jarga borom kàngaado do. Di ci Yaasin Baro, jarga borom kàngaado, woy suka bañ jalik ngaan Fatima bogal ca Arab jakana ji mag waaye ndaw lañu koy takkal simu ci baat yaa boor de ñeme yaa dem bu naag mbegaan yaa boor de ñeme yaa dem bu naag simu ma baag simu maag gum lingeer yaa de ña lingeer toto lingeer ma xoy jagoone yaa de waagaana nga kër góor waagaana fatawaasel jaxaaw pare ñu la gay naa ko.
Jërëjëf Alaaji Jaman Njaay. Semu mappa kon la ñuy jox ko ñu Abdoulaye Ndar Fay moom ci Buur Siin Salmon ak Linguère Sanu Fay. Linguère Sanu Fay ñu jox ko Lat Garang kor tab.
Ko tabbe wal joojo mbañ geeg sa balañaar samba yaa xam ngoone njaag tarani xawale njoob garange garange ma Koddu ma ñu jam Jaxaaw